Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Maam Ndiaye Savon teg ko place, jël Nogoy Kara ak Zal Mbaye teg leen place, génne leen, wala mu jël Nogoy Kara génne, jël Maam Ndiaye Savon teg place. Waaye Yàlla moo seet li muy def te seet lu baax li muy def mu def ko. Kon nanu muñ, nanu muñ, nanu doyloo Yàlla sunu borom, ndax Yàlla rek moo doyo doyloo. Amuma lu may wax, awma lu may rendre compte kenn, xasuma kenn, duma saaga kenn, duma wax kenn dara. Mais ku yaakaar ni yaa teg Nogoy Kara foofu ak Zal Mbaye, barki Seydina Muhammad, Yàllaa la ëpp doole rek Alaaji Fàllu Mbàkke. Te bu dee Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar di ko dundee te di ko sarbal fu ma toll, bàyyi naag Sëriñ Fàllu Mbàkke, Yàlla na ma fajal. Sëriñ Fàllu Mbàkke, Yàlla na ma fajal. Luwaa nag li mu wax kenn mënu ko violer. Buñ la tooñee demal ci yoon. Man dañ ma saraxe, man dañ ma saraxe, parce que man dañ ñu tooñ, ma bëgg a jug, ngeen ñëw ñaan ma, ma bàyyi ñu jaar ci suuf, fàggaagal samay am di jàmm, fàggaagal samay nit. Kon man dañ ma saraxe. Ah, su ma xamoon lii lay demee damay teel a jóg, waaye lii ñëw ëllëg kenn xamu ko, Yàlla rek moo ko xam, Yàlla rek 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 moo xam li war a ñëw suba. Waaye lu ñëw ñun dañ koy dékku, lu ñëw ci àdduna rek dañ koy dékku. Cadre gaynde boobu may wax, barki Cheikhul Khadim, billaahi wallaahi wal kitaabi, sama deretu gaynde dara du ko dindi ci àddina. Fii laa toog ci dëkk bi, fii laay liggéeyee, fii laay sàmmee sama ngor, fii laay tekkee, fii laa fii toog ba Yàlla jël sama bakkan, parce que du ma citoyen. Fii laa dëkk ci dëkk bi, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa toll, te fii laa opté pour liggéey fi. Defuma lu bon, naanuma sàngara, tuxuma, defuma lu naqari Yàlla sunu borom, defuma lu bon. Damaa toog di liggéey te Yàlla rek tax, te Yàlla nga ma wallu. Man xawma sëriñ, man duma yóbbu nit ci sëriñ, man duma faagaagal doomu aadama, man duma def naka sudul noonu, damay ànd ak Yàlla ak sunu man nit. Nogoy Kara tey li mu xas journaliste bi, Zal Mbaye xas ko journaliste bi, ñaata yoon man lañ ma ko xasee, xasee nañ ma ko maintes fois, mille fois. Waaye xëy na man li ma mën a muñ nit mënu koo muñ. Waaye nag li ma leen bëgg a xamal te di leen ko xamal mooy dootuma baale. Comme réew mi fii la tollu, gat sa gat sa, dootuma baale, duma tooñati nag te duma baale, duma wax lu ma nit di xeebee, te duma saaga, te duma wax n'importe quoi, mais dootuma baale, déedéet. Ndax man lu ma dal ci àddina rek baale moo ma ko teg. Xol bu rafet ba kañ, xol bu jekk ba kañ, baax ba kañ. Am na ñoo xam ne dañoo am xaalis, fu nit toog danaa ak ñoo bon, ak ñoo soxor, parce que nit ñi ñoo lay def li tax nga bon, nit ñi ñoo lay def lu tax nga soxor, nit ñi ñoo lay def lu tax nga iñaan, nit ñee lay def lu tax nga bon. Kon dootuma baale, bu ma kenn tooñ, barke Seydina Mohamed, bu ma kenn tooñati, bu ma kenn tafati, muy journaliste, muy ku yor TikTok ak ku mu mënti doon, dootuma tooñ kenn, duggatuma lu sama yoon nekkul, dootuma wax ak kenn. Parce que tey bu ñëw ku ñëw tribunal be, man xasuñu ma, waxuñu ma dara lu ma naqari, ndax aw ma fa plainte, zi soxlawuma loi, soxlawuma. Kon donc man awma lenn lu ma loi di xasee mbaa ñu ma koy wax, parce que ñoom seen liggéey dafa professionnel, seen liggéey dafa professionnel. Ñoom ki taxaw la ñu amal intérêt. Boo nee Mame Ndiaye Savon lañ doon saaga, soxlawuñu Mame Ndiaye, parce que Mame Ndiaye Savon plaintuñ ko, loi tegu ko loxo. Kon man amuñu droit wax ma dara. Te dugg naa ci tribunal ba ba génn, kenn tuddul sama tur, kenn waxuma lu ma naqari, kenn xasuma, parce que ñoom doxeewuñu noonu. Ñoom ki ñu soxla mooy ki nga xam ni moom moo def ak ki ñu fa indi ak ki fa loi indi, ñoom kooku lañ soxla. Waaye nag damay nit, dama toog jàngat, dama toog jàngat, te nit laa, man lu am damay jàngat, jànguma, mais lu am damay jàngat, parce que nit laa. Da ngeen di nekk ci internet bi di saaga, ñun ñu ngi toog ci internet bi di seetaan. Mame Ndiaye bu waratee saaga toog ci internet bi, mu xalaat ni juge bi mi ngi koy seetaan, est-ce que dina saagaati? Mame Ndiaye bu taxawee war a wax nit wax bu bon, juge bi toog di ko seetaan, est-ce que dina ko waxati? Kon nag il est temps ñu defaraat toogaay, waaye dootuma baale. Sénégal, capturé leen li may wax.
Capturé leen lii may wax te ngeen xam ne billaahi wallaahi wal kitaabi, Yàlla bu ma fekke kooru déwén, dootuma baale. Dul sax ku ma ko wax ma dem ak yow ci yoon. Kenn dootuma saaga nday, kenn dootuma taf, kenn dootuma wax lu may teree añ, ndax dootuma tontu kenn, parce que loi nee na tontu da koy tere, xulloo da koy tere, saaga da koy tere, wax nit lu ko naqari da koy tere. Kon donc yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci internet bi di saaga ak di wax n'importe quoi, ku ko déggul na ko jottali moroomam. Mame Ndiaye Savon nee na dootul baale, dootuma baale lu toll ni tarafatal ay ni barki Cheikhul Khadim, dootuma baale. Parce que lu ma dal ci àddina rek baaxama ko di te man lan laay baax? Man mën naa baax lu nit baaxul woon, man mën naa def lu nit deful woon, man mën naa gën lu nit gënul woon. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi toog yor ay alal, soo tuddee seen tur ci mbooloo dañ la naan maara day taali kooku ak a bon, pourtant bonul. Ndax réew mi ñoo bëggul ku baax, réew mi ñoo bëggul ku am personnalité, réew mi ñoo bëggul ku am dignité. Réew mi moo mën a suul ndaanaan. Sunu réew ak a mën a suul ndaanaan, sunu réew ak a mën a toroxal ndaanaan, sunu réew ak a mën a fàqatal ndaanaan. Ci problème mu Nogoy Kara bi ak Zal Mbaye dañ may toroxal, foo dem ñu toroxal la, di la wan ne yow doo dara. Foo dem mu toroxal. Man liñ ma toroxal ci problème mu Zal Mbaye bi, damay ñëw toog sama néeg jooy, ndax dañ may toroxal, di ma humilier, di ma wan ni doo dara. Te ñun defuñu ci réew mi lu tax ñu war ñoo def noonu. Man damay toog di liggéey rek te Yàlla tax. Man chaque jour bu ma xëyee maa ngi toog di xool lan laa war a def ba sénégalais yi bég ma di ko def. Heure bu ma toogee di waxtaan ak sénégalais yi, maa ngi seet lu leen mën a avancer loo ma di ko def. Heure bu ma toogee pour taxaw ci sénégalais yi, man dama dem ba ñàkk sama dignité, dama dem ba ñàkk sama personnalité, dama dem ba kenn nawloowu ma ndax à cause de sénégalais yi. Damay toog wàcc sama bopp, damay toog di kaf, damay toog di wax n'importe quoi, damay toog moonte bonuma. Man duma nit bu bon, duma nit ku am personnalité laa, nit ku bëggul gàcce laa, nit ku bëgg jom laa, waaye nit ku baax laa. Damay baax ba sama xol dafa jeex, sama xol tuuti moo ci des. Comme Sénégal bëgguñu ku baax, ku bon lañ bëgg, damay dem ak jàmbaarloog ñoom ci loolu. Kenn dootuma tooñ, déedéet, loolu jeex na. Kenn dootuma tooñ, dootuma wax luñ may xeebee, dootuma waxati luñ may jëf-jëfalee, waaye kenn dootuma tafati, kenn dootuma tafati. Billaahi wallaahi wal kitaabi, ci barki weeru koor bi, nit dootuma tafati man Mame Ndiaye Savon, te dootuma baale. Ndax ñoo xam ne buñ la jekkoo nañ la koy def, boo leen jekkoo def leen ko. Tey li dal Nogoy Kara ak Zal Mbaye bu daloon sama kaw, fan laa jëm? Man nga xam ne damaa njaboot, man 30 employés laay fay par weer, te bokkut ak ñi nekk sama entreprise, sama usine, bokkut ak ñi may jàmbal. Man 30 personnes laay fay par weer, te bokkut ak ñoo xam ne jàmbalaguma la. Kon 50 personnes ñu ngi yaakaar ci Mame Ndiaye Savon, ñoo xam ne tey ñëw yaa leen di dundal, ñoo xam ne tey yow yaa leen di fay. Développement réew mi ci nga nekk di daw te Yàlla tax rek ci nga nekk, bëggoo kenn mer ci li nga nekk. Ma nekk ci réew mi di liggéey te Yàlla, te chaque jour dañ may fàqatal. Mais il fallait que ma defaraat sama toogaay, may defaraat sama toogaay. Defar sama toogaay bi nag du bon, du soxor, du iñaan, du bon, du soxor, du iñaan. Waaye man damaa nekk kilifa te li topp sama ginnaaw dafa bari. Man sama famille yaay ñëpp man lañu yaakaar, sama famille baay ñëpp man lañu yaakaar. Ma am ay employés yoo xam ne tey buñ ma tëjoon man dina metti ci seen côté. Kon nag il est temps ñu dem ci sunu domaine liggéey. Sama marketing dara du ko dindi, dara du ko changé, mais metti na ba ci kanamu Yàlla. Faqatal yi bari na, tëqatal yi bari na, tooñ yi bari na. Tooñ nit teg ko palaas ak a metti, ku ma ko waxoon duma ko gëm. Waaye nag loi nekk lu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Ci kaw nga xam say droit, buñ la tooñee waroo fajal sa bopp, déedéet. Pour lan ngay fajal sa bopp? Ñun loolu la ñu umpale woon.
Nit bu la nee duul sax, danga koy yóbbu ci yoon, ñu teg ko place. Mais ñun dañoo umpale woon loolu, ndax ñun lu ñu am ci àdduna, ambiance moo ñu ko gënal. Dañoo toppoon ambiance ba nar a fàggaagal suñu bopp, dañoo topp ambiance ba nar a suul suñu bopp, dañoo topp ambiance ba nar a toroxal suñu bopp. Ambiance ba kañ? Ambiance ba kañ? Loolu jeex na, loolu amatul. Topp ambiance ba nar a toroxal sa bopp, topp ambiance ba nar a faagaagal sa bopp. Imaginel Nogoy Kara ak Zal Mbaye, ñoom xamuñu journaliste bi, man xawma turam, xamuñu journaliste bi. Tey bu waxul woon ci ñoom, duñu génn ba tontu ko. Tey mënoon nañoo dund tey ba fekke ba dund ba dee te duñu mës a waxante ak ñoom. Mais tey nga toog sa plateau ak yéen borom télé yi, soo leen di jël journaliste, war ngeen a jël professionnel, ndax professionnel day mën a dékku, ndax kuy kaa doomu aadama doo bañ ku la kaa. Waaye nga jël koo xam ne tey amul professionnel, tey mu def lii. Ah, mayatuma journaliste lu ma bindal. Képp kuy kullum journaliste, bàyyi naa la. Man Mame Ndiaye, bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira. Ki ma mënta bàyyi mooy ki ma sonal, muy guy gi, mais bàyyi naa ñëpp, parce que ñun ay doomu aadama la, mais ñun ñooy muccante suñu biir ba jeex, ñun ñooy rayante suñu biir ba jeex, ñun ñooy jamante suñu biir ba jeex. Te yéen a ñuy may, ñun ñoo leen di may xaalis, yéen da ngeen ñuy may xaalis parce que yéen a ñuy wane. Waaye nañuy dawal yërmande, nañuy dawal yërmande, parce que tey yéen bu ngeen ma jëlul man, du ngeen am vie. Su ngeen jëlul Nogoy Kara, du ngeen am vie. Bu ngeen jëlul keneen ak keneen, du ngeen am vie. Kon lu mënti am rek, nañuy dawal yërmande. Dañuy sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant suñuy ñaari waajur surtout, ndax lii dal Nogoy Kara nii ñaanu waajur la de, ñaanu waajur. Ndax tey Nogoy Kara mënoon naa génn di dem, oto tël ko mu dee, ñu dëjal ko mu jeex, Yàlla tere. Nogoy Kara tey mun lii ko dal, mënoon naa tëdd lalu hôpital, ñuy fay ay millions te du wér, Yàlla tere. Kon tey Yàlla jël lii nii, nattu bi teg ko ci kawam, dañ koy muñ, dañ koy muñ, dañuy jéggaluwaat justice. Ñun ñoo juum. Man su ma amee ku may jéggalu, du ma jéggalu ku Yàlla di bind ci àdduna. Justice laay jéggalu, parce que ñoom rek ñoo ma dese. Munoo xeex ak ñoom, munoo rayante ak ñoom, munoo defante ak ñoom, ndax ñoom ay doj lañ, ñun ay nen lañ. Ku dal seen kaw da ngay daanu. Yàlla rek moo leen ëpp doole, amul keneen ku leen ëpp doole ci àddina. Bu jéggalu du am, ñoom rek laay jéggalu. Di leen wax, man Mame Ndiaye Savon, man de ma part personnelle, bu dee man rek kenn du ma juger, ndax du ma def man lu ma nit di juger, du ma waxati ci internet lu ma nit war a juger, du ma def naka suru noonu, parce que sama ñoñ yi ñu jàpp, man maa taxawoon tribunal te métit bi man la dal, te xam naa fi ngeen ma teg ak raay bi ngeen ma teg. Waaye kenn dootuma tooñ, kenn dootuma taf, kenn dootuma saaga, kenn dootuma taf. Li nekk sama ginnaaw nag te am nii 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 ñuy dem nii, lii di sama kanam, kenn dootuma taf, kenn dootul tudd sama tur, kenn dootuma saaga nday, kenn dootuma wax lenn loo xam ne rek daa jëm ci man mu jëm ci yabeel. Amatul, kenn dootuma ko def, duma baale. Bu ñu amee nag lu ñu jéggalu, ñu ngi jéggaluwaat justice, di jéggalu procureur, parce que ñun ñoo tooñ, ñoo tooññar bi. Ndax nit du fajal boppam, nit day am kilifa, nit du fajal boppam. Encore une fois, ku lay kuñ ci def lu la naqari ak koo mënti doon, ñoom pare nañu pour jàppale la. Du problème ñoom Zal Mbaye bi rek dañ leen a jël teg leen côté de, déedéet. Képp koo xam ne tey yaa ngi ci internet bi, xamal sa droit, te maa la koy wax, ku ñu saaga ndey wala ñu def la lu la naqari wala ñu vocal la vocal bu la naqari, demal nga yóbbu say preuve. Kooku du yendu seen kër. Loi bi dafa changé, kenn dootul saaga ndey kenn. Mën ngaa wax lu la saf, mën ngaa wax lu la laa jox Nogoy Kara. Waa man lan laa war a def? Sas yooyu dafa gën a metti si man. Kon du ma toog di wax n'importe quoi, wala ma toog di wax dara, wala ma toog di xas ma Sàmba, wala ma toog di xas ma Demba. Xasuma kenn, lu waay def sa bopp. Waaye lii ma toog nii ci barki weeru koor géey rek te Yàlla rek tax. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barki weeru koor bi, Yàlla nga àtte.
Te Yàlla nga atte, Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga atte. Te ñu ngi sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi bu baax a baax. Di leen ñaan, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér gu yaram. Jarul bàkku, jarul juux, lépp Yàlla la. Jarul bàkk, jarul yuux, lépp Yàlla sunu borom la, te Yàlla noppi na. Zal Mbaye amul nday, amul baay. Tey bi ma tourné gis papay Nogoy Kara, yaayu Nogoy Kara. Ana yaayu Zal Mbaye ak yaayu papay Zal Mbaye? Nogoy Kara bi mu taxawee, yaayam taxaw, papaam taxaw. Ana yaayu Zal Mbaye ak Nogoy Kara? Nogoy ko Zal Mbaye, ana yaayam ak papaam? Ñu ngi taxaw mais mënuñu leen a gis. Kon ngeen xam ni metti na. Bu dee li may sentir man, bu dee yaay Zal Mbaye loolu lay sentir ci fi mu tëdd, metti na. Dama dem bay saalet ne man lu tax ma am doom, parce que bu ma deewee samay doom dañuy sonn. Ma toogaat ne astafirullah, loolu kenn du ko wax, ndax Yàlla mooy dogal te mooy may, te chaque jour bu Yàlla sàq rek, Yàlla lu mu nar day teg kenn teg ko, te Yàlla man la teg ma taxaw ci devant de Zal Mbaye. Bu doon avocat mooy génne Zal Mbaye, kon Zal Mbaye du fa fanaan. Bu doon xaalis mooy génne Zal Mbaye, ma miiraas sama bopp. Mais nag mu munuma, parce que loi kenn mënu ko violer, te ñoom ñoo tooñ, dañoo toññer bi loi. Nit du fajal boppam, te ñun ñoo tooñ. Loolu laa am pour jox ko justice. Te à partir de maintenant ñu ngi jéggaluwaat justice. Maa ngi lay jéggalu, man awma ku may jéggalu, man justice rek laay jéggalu, parce que kàddu yu ñu wax ku mu doyul dootu la doy. Nit mën nga jaay, nit mën nga liggéey, nit mën nga kaf, nit mën nga ambiance, mais pourquoi ngeen di saaga wala ngeen di traité ni tous les noms wala ngeen di dugg ci biir privé jàmbur? Waaw, dañ koy d'accord parce que du yoon. Kon justice dañuy jéggalu, di baaluwaat monsieur le procureur, di baalu monsieur le président, di leen wax ñun ay xale rek lañ, bañuñu ku ñu jubbanti, teg ñu ci yoon bi. Bu ñu juumee soxla nañ ku ñu jubbanti. Rayal sa bopp nga ànd ak moom ba jusqu'au bout, bu génnee boo leen di bàyyante ngeen bàyyante. Àndandoo amul sens, xaritoo amul sens, sama doomu ndey amul sens, sama doom ndax tëj nañ Nogoy Kara, dañ may tëj amul fenn. Nogoy Kara dee na, damay dee amul fenn. Kon na ñëpp defaraat seen toogaay, dara amatul sens. Réew mi misaal bi mën naa bañ a sori, ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Kenn bëggul kenn, ñëpp seen bopp lañu bëgg, ñëpp seen intérêt personnel moom moo leen yitteel. Ku sañoon tey place bi Mame Ndiaye Savon toog fa ngay toog, ku sañoon tey ni Mame Ndiaye mel ci réew mi noonu ngay mel ci réew mi. Kenn bëggantewul réew mi, bëggante amu fi réew mi, bëggante amu fi. Donc nag li ma leen mën a wax ba di leen ko wax mooy na ñëpp defaraat seen toogaay, kenn bëggul kenn. Problème mu Zal Mbaye bi damaa yee, problème mu Nogoy Kara bi damaa yee. Man damay dox waaye nekkuma nit buy dox. Ay millions laa jël def ko sama baas bi, mënuma ko jaay. Te baas bi li fi nekkoon damaa fàggu woon jaay ko ci 2 jours. Mën naa kattan bi, mën naa ambiance bi, mën naa direct bi, mën naa kaf bi, mën naa foo bi, mën naa ree bi, mais kan laa koy defandool? Man rek mën naa ambiance jaay samay bagage, waaye ñoo xam ne fu ñu riiree ñu ngi daw ci yow. Nogoy Kara fu mu dem buñ ko fayee bu paree fii la koy, fii lay ñëw tas xaalis bi, jënd li muy jënd, jënd lekkam, jënd naanam, envoyé papaam. Zal Mbaye lu muy commande sama place bi la koy commande, bu demee livré ji ba ñëw. Man rek mën naa toog ambiance sama ambiance jaay nit ñi fekk si ma, waaye ngor moo ma ko mayut. Munuma fecc ndax dafa am lu manqué ci man, munuma jooy parce que damaa doon guerrier, mais metti na. Mais lenn rek laa am lu may wax sénégalais yi, comme bàyyi xaritoo amul sens. Ay yaay sama doomu nday, ay yaay sama crési amatul sens. Misaal bi mën naa bañ a sori, ku ci nekk sa bopp doy na misaal. Fii kenn bëggul kenn, fii ku ci nekk sa intérêt personnel moo la bàyyi ci nit ki. Ku ci nekk li ngay toppee nit ki yow rek laa ko xam. Man dama part personnel defaraat naa man sama toogaay. Man barke Cheikhul Khadim di ngeen gis beneen Mame Ndiaye Savon, parce que amul sens. Ndax problème mu Nogoy Kara bi su ma waxee rek damay craqué, te bu ma craqué damay wax lu ëpp, te bu ma waxee lu ëpp après dañ may xeeb, lu baax lu ma ci mës a def day yàqu. Mais àdduna laay waxal, ku mën a bàyyi xaritoo bàyyi ko, ku mën a bàyyi àndandoo bàyyi ko, kenn bëggantewul, ñëpp a yam. Barki Seydina, kenn bëggul kenn, ku ci nekk sa intérêt personnel moo la bàyyi ci nit ki.
Waaye yaakaar naa nit boo nekkee ak moom ba nattu dal ci kawam, war nga kaa bokk ak moom, war ngaa reyante ak moom, war ngaa dem ak moom ba jusqu'au bout. Man da xam nga lan laa wax démb ci guddi, damaa toog ba si yàgg ma ne man li may dund dafa metti, li may dund dafa naqari. Nogaye Kara ak Zal Mbaye dama leen di toppatoo ba ñu génn, ku ci ne ma ne la toogal sa kër, parce que li ma sentir moo metti. Dama dem ba dund lu metti, dama dem ba sentiratuma sama yaram. Kon nag damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di wax nit ñi may ñaanal. Maa ngi leen di gis ñaan yi ngeen may ñaanal. Man ñaanu doomu aadama yi ñoo ma téye, ndax lu baax li may def moo ma téye. Man gëm naa ne lu baax li moo ma téye. Bu du woon lu baax li ba tey daanu naa. Lu waay mën a maye mayal, lu waay mën a saraxe saraxel, lu waay mën a joxe joxe ko, nga ànd xol bu laab. Bu dee Yàlla xol lay fay, Yàlla, Yàlla nga ma fay sama xol. Bu dee Yàlla sunu borom xol lekk ngay fay, te yaa sàq ñëpp, sàq ñëpp, ñun ñu nekk ay jaam, Yàlla nga ma fay sama xol. Bu dee yéene naa doomu jàmbur wala nit kuy dox rek wala nit ku toog ci internet bi, yéene naa ko safaan, Yàlla nga tourner boule bi ci sama kaw. Su ma sañoon ñëpp ay am. Bu ma tukkee damay bëgg ñëpp tukki, bu ma dawalee oto damay bëgg ñëpp dawal oto, su ma amee lii damay bëgg ñëpp am ko. Waaye au fond du cœur ñi ngi koy defal jaruñu ko, parce que Sénégal baaxuñu, Sénégal baaxuñu. Ku mën a seetaan ki ngay àndal, man xamatuma ci Sénégal gi ñu nekk. Maa ngi jéggalu nag tous les Sénégalais, parce que su ma continuer dinaa wax luñ may xeebee, te bu ma waxee lu may xeebee, lépp lu ma defoon te Yàlla rek a tax dina yàqu, te bu boobaa dinaa am layoog Yàlla sunu borom. Te Nogaye Kara bëgguma mu mere ma, Zal Mbaye bëgguma mu mere ma, ndax suba incha Allahu rabbi lépp lu war ci ñoom dinaa ko jënd yóbbu ko, dem visite, dem xool, dem seet lu ma war a def ak ñoom dinaa ko def. Pour mbokk Zal Mbaye yi xaw a inquiété wu ci appartement bi Zal Mbaye jëloon, caabi appartement yi mi ngi ci man, caabi appartement yi mi ngi ci man, passeport am mi ngi ci man, léppam li tax ñu jàpp ko, ay téeréem ak yépp mi ngi ci man. Di leen wax na t'inquiète pas, dinaa fay appartement yi, dinaa fay lépp loo xam ne mooy ndog-ndog yi. Nogaye Kara tamit caabiyam mi ngi ci man, léppam mi ngi ci man, dinaa fay lépp loo xam ne mooy ndog-ndog yi ak lépp loo xam ne rek daa war, man dinaa ko def. Li may ñaan Sénégalais yi mooy bu kenn tafati kenn di ko saaga. Jeex na, le coup déjà parti, jeex na, jeex na. Dañu toog li ci des, ngeen ñaanal Nogaye Kara Yàlla may ko xolub muñ, ngeen ñaanal Zal Mbaye Yàlla xol may ko xolub muñ. Ku ci nekk na dellu ci liggéeyam, ndax ku liggéeyul doo am. Je travaille qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Kon nag na ñëpp dellu seen liggéey. Man maa ngi dellu ci sama liggéey ak mettit ak xol bu naqari ak wéetaange. Damay dellu sama liggéey, waaye maa ngi ciy dellu ak mettit ak xol bu naqari ak wéetaange. Te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci wéet gi ma Yàlla nar a teg, te dinaa ko doyloo nag, ndax bi may juddu ànduma woon ak kenn, te bu ma doon demit duma ànd ak kenn. Waaye wéet naa, su ma ko waxee wéet naa, su ma ko waxul wéet naa, ndax samay wéetal ñoo dem. Kon nag maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di baalu ñëpp àq. Gis naa ni ngeen ci sonnee TikTok bi, di jéggaluwaat waa TikTok bi. Bu dee man Mame Ndiaye Savon damaa mës a wax lenn loo xam ne da leen a naqari, maa ngi leen di jéggalu ku mu mënti doon, di leen jéggal, di leen baalu àq te di leen baal àq. Ñu jaarale ko ci yoon bu normal, ñu liggéey normal, ku ne na dellu ci liggéeyam. Nit ñi ngeen di taf di leen saaga, nit ñi ngi leen di taf di wax, jaratu ko. Le coup déjà parti. Boo saagaa teewul dañuy tëj Nogaye Kara, boo noppee teewul dañuy tëj Nogaye Kara, boo waxee wax bu ñaaw teewul dañuy tëj Nogaye Kara. Kon le coup déjà parti. Nogaye man mënuma ko jëlee fu mu nekk, kenn mënu ko faa jëlee, kenn. Kon nag nañu sant Yàlla.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.